Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bienvenue chez vous, chers internautes yu Feeling Dakar TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal fii ci Feeling Dakar comme ni ñu ko baaxoo defee ak yéen saa su nekk, saa bu waxtu wi jotee. Tey jii di lundi, yemoo ko 20 décembre 2021. Donc nag ñu am mbégte ak contentement bu yaatu jàkkaarloog yéen ci seen émission bu mag bi di Top Cas. Top Cas nag, xam ngeen ko ni muy demee saa su ne. Ñu ngi ziar mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nekk ci réew mi, di ziar ñi nekk ci prison yi, ñi nekk ci hôpitaux yi, ñi nekk ci barabu liggéeyukaay yi. Ñi nga xam ne amaguñu liggéey, yal na leen ko suñu borom jox. Ñi nga xam ne itam ñu ngi ci ay xat-xat, yal nañu suñu borom génne. Donc nag dama ci ànd chaque jour ak Ndeye Gueye, mu nekk ci sama ndeyjoor, Jimbori moom maa ko féete ndeyjoor. Donc ñaar ñëpp la ñuy àndal ci plateau Top Cas tey jii ci lundi bi. Donc sans plus tarder, dañu bàyyi Ndeye Gueye mu nuyoo ko internet yi bala ñoo jox Jimbori. Ndeye Gueye.
Waaw, salaamaaleykum Alioune, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama xarit, sama frère Jimbori, di nuyu Sénégal gépp gépp gépp, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal, di nuyu képp ku may bëggee, képp ku may fans rek, képp kuy sama fans rek, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama borom kër, di nuyu Sénégal yépp, di nuyu sama DG Mame Boye Diao, borom Kolda, chéri Mama Diadio, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, ñu door waxtaan bi.
Amiin. Jimbori, bëgg naa la.
Waaw, bëgg naa la yow tamit.
Barkalla.
Waaw, may wax man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma xarit bi Ablaye Diop Xaas.
Diop Xaas.
Waaw, nuyu Mama Jaaju, Mama Jaaju quoi, waaw, maa ko jël si Ndeye Gueye quoi, Mama Jaaju.
Day ñëw moom, day ñëw par force, day ñëw.
Di nuyu groupe yi, groupe dooleel Jimbori yi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lañ.
Nga ne ñoom luñ may wax?
Non, dama ni génnal si ñoom. Moo gën Da nga bëri histoire kay.
ñu ne ma damaa bari histoire.
Yow ne bu xoola, boo duggee Google. Ah, boo bindee problème, yow yaay génn.
Te 10 000 problème nekk fi.
Déedéet, yow ëpp nga 10 000 problème. Yaa ngi dégg. May nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu ñi may bëggee ñëpp ñëpp, ñi nekk Angleterre ak ñëpp, nuyu naa leen.
Tabarkàlla, kooku mooy Jimbori. Topp Cas, comme ni ngeen ko baaxoo xamee, dañuy jël ay cas yoo xam ne ay cas yu kii la, ñu waxtaan ci. Dafa doon cas yu fës ci biir semaine bi, ñu daal di koy jël waxtaan ci, tasaare ko. Lépp loo xam ne lu ci wér la, ñu teg ko fi, lu ci wérul itam ñu sànni ko. Feeling Dakar loolu lañ ko xamee, dox ci loo xam ne dafay jariñ, waaye itam dox ci loo xam ne lu leer la te wóor. Premier cas bi dafay aju ci Fambaye mi nga xam ne génn àdduna. Dëgg la gaa, ñu ngi koy ñaanal suñu borom fi mu tëdd, Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla na suuf woyof ci kawam. Donc nag ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi mu génnee àdduna yàggul dara, suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo fare ci Dakar Buzz, ñoom itam def ci liggéey bu am solo, ndax bokk nañ ci ñi tax ñu xam Fambaye Mbow ba mu ñëw fii ci Dakar, ba li ko fi fekk yëpp fekk ko fi, ba ni mu génnee àdduna. Donc ñoom nag demaat nañu ci waa kër Fambaye Mbow foofu ci Dagana, toog ak yaayam ak papaam, ñoom ñëpp ñu wax li nga xam ne moom mooy dernier moment yi Fambaye Mbow mujjee dund ci kaw suuf ak jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko. Mu bokk ci kàddu yooyu, liñ ci gën a jàpp mooy li ñu wax ñoom ne Wally Ballago Seck moo leen déplacé, moo leen tax a jógee Dakar, moo leen tax a jógee fële nga xam ne moom moo di Dagana di moins, ñëw Dakar. Bi ñu installé woo Dakar, lépp loo xam ne Wally dige woon na ko, defu ko. Mais avant loolu daan nañu dégg ci seeni kàddu lu bari. Fambaye sax ci boppam moo ko daan wax: maa ngi sant Wally ndax mu ngi may jàppale, mu ngi may dimbali ci wàllu lekk, mu ngi may dimbali ci bare bare bari. Donc bu ñu demaatee ba ci biir, Jimbori yi, yëf yi retourné waat, ay waa këram ne Wally lam leen digoon defuñu ko, defu ko. Beneen bi mooy 15 millions yëm leen digoon joxewu ko. Te ñoom itam woo nañ ko, mais biñ ko woowee la mu leen tontu moo di comme Fambaye moo taxoon ñuy joxe nekkatu fi, donc lépp jeex na. Genre communication boobu nga xam ne dafa wuuteeg bële, naka nga ko mën a jàngatee?
Waaw, xam nga man dama ne woon sax. Waaw, wàllum comme yu demee nii, dootuma ci wax parce que mbirum faatu bi rek man vraiment daf ma jaaxal trop.
Parce que bii paase yaayam génn na, Faatu génn, ñun ñëpp ñu dajaloo. Dañ lay jëndaloo fasu yaa biir ba pare duñ la ko guble quoi. Parce que di wax wax yoo xam ne nii di boole ay ñaari wax du benn quoi. Man damay laajte ndax papay Fambaye moo feebar wala yaayi Fambaye moo feebar wala Fambaye moo feebaroon.
Fambaye moo feebaroon.
Fambaye moo feebaroon.
Waaw.
Ki taxoon ñu wax jépp di wax anamu moom?
Nekkatu fi.
N'est-ce pas dem na. Du noonu. Ba pare man sama bët moo ma may ak suma nopp ma gis Fambaye ndey mbil gi. Mu ne Wally Seck moo koy jàppale si wàllum lekk, wàllum naan, ñu ngi koy taxaw bu baax. Te tamit kaay ma wax la benn affaire, gis nga bool ah. Du lekk, du lekk de, mais day lekk. Xam nga lu tax?
Bool du lekk mais day lekk.
Bool du lekk mais day lekk.
Waaw.
C'est-à-dire bool ci la ñuy def ñam wi ba ñam wi nga mën ko faa fekk mu dajaleel la ko ba du am suuf nga mën a tibb. Le mot Wally Seck moo ñu indi Dakar. Kon Wally mooy bool bi. Am na wala amut?
Wally mooy bool bi.
Wally mooy bool bi. Kan moo ko indi Dakar? Dañ ni Wally Seck, si lu waxam laa sukkandiku, Wally Seck moo ñu indi Dakar, du noonu? Loolu lañ wax.
Waaw.
Kon léegi Dakar bépp wërsëg boo fi foraat, yaa ngi dégg, kan moo ko def?
Wally la.
Wally la, parce que tey su ma la indi woon sama kër yow dëkkal la fa, bépp wërsëg boo jotaat man la. Am na wala amut? Donte bi ngay jóg, kaay ma wax la benn affaire, xam nga ñoom paa bi tamit dama gis ñu tagg Wally Seck ba pare. Wax dëgg Yàlla nag, lii da ma koy may, du fayda ci gor nga ne diw ku baax la, wëlbatikuwaat ne ku bon la. Non non. Ba pare gis nga àddina, xaalis amul solo, day jeex. Gis nga ñett yi ku ko moytuwul doo jóg ci musiba. Xaalis lis la sant, iblis lis la sant, police lis la sant. Parce que coow li ci marché bari na, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax. Ni nga déggee marché bi di riir, jaay ma kaani, jaay ma soble, jaay ma lii, kenn ku nekk soxlaam bi muy jënd moo tax marché bi riir. Coow li li tax muy riir nii, wax dëgg Yàlla bu xaalis bi duggoon kenn du leen dégg. Am na wala amul? Kiñ ko doon jox dem na. Bu ñu wulliwaatee wax ji mun na, buñ ko tegaatee ci taabal ji, Wally kese kese du affaire bi quoi. Wax dëgg Yàlla. Ndimbal kese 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 da ko doon dimbale. Yaa ngi dégg, Yàlla weddi na, def na li gën. Seen relation ak Wally mu continuer, moom moo man laa gënoon gis génn bii di wax. Man wax dëgg Yàlla rafetlu wu ma ko.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Mais sañ nañu gën a leeral quand même.
Waaw, mais lu mu ne Wally Seck tamit, kii Fambaye da ko doon bëgg a gis, du ko mën a gis. Wally Seck nag wax dëgg Yàlla, man mu ndaw mii sax am na ñu may soxla bëgg maa gis, duñ ma gis. Waxa rek. Tamit du forcer pour nit bàyyi liggéeyam ñëw jege la. Ba pare loolu du woon waxu léegi. Nit bu xasee dee dajaloo wut nuñ ko wàccalee kaamil ñaanal ko moo gën a jub wulliwaatal ko ay wax, parce que néew bi du tëdd. Pour tëddal ko mooy lan ci wàllum jullit? Mooy ba gis nga boo génn bu looy mën a def ci àddina, boo xasee génn àddina loola jeex na. Faj bu gën a gaaw, faj bu gën a gaaw, parce que kaa mi wax la benn affaire, xoola doomu aadama, est-ce que xam nga ñett yi ñoo ko sonal? Lu tenten rëy tenten dëpp ko. Yaa ngi dégg? Kaa mi wax la dara, Yàlla lan la bind mu gën a mu dëgër? Du weñ.
Waaw.
Weñ moo gën a dëgër. Weñ bu ko safara jàppee nu mu koy def?
Da koy lakk.
Da koy lem.
Lem ba mu nooy nepp.
Safara li muy garaaw garaaw, bu ko ndox jàppee nu mu koy def?
Da koy fay.
Ndox li muy garaaw garaaw, bu ko fa ngelaw fekkee nu mu koy def?
Da koy tasaare mu dem.
Da koy def nii. Ngelaw xam nga kan moo ko jaaxal? Doomu aadama. Étage bu toj ak lu mu yóbboo, étage bu naaw ak lépp gis nga ko, mais liir bu naaw ngelaw bu yóbboogu ko. Kon doomu aadama moo gën a diis, moo war a gën a diiñ. Am na wala amul? Doomu aadama nag xam nga lan moo ko lëjal? La xam nga lan moo lëjal doomu aadama?
Lan la?
Problème. Problème lan moo ko lëjal?
Lan la?
Ah, nelaw, boo nelawee fàtte ko.
Waaw.
Waxal.
Waaw.
Nelaw lan moo ko lëjal?
Dee.
Ah, waxal feebar.
Waaw.
Sama bëtu biig yaa ngi nii, nelaw ma dara.
Feebar, Boo feebaree doo nelaw.
ak li si tegu Mooy dee. Nit ki nag su xasee dee, looloon lépp pour man war nañ ko mën a rafetal, bàyyi turam, bàyyi lépp te saxoo koo ñaanal. Ku ci am sa kurus nga téye ko. Waaye laa man lu ma bëggoon dégg ci communication bi mooy Fambaye kat bi muy dee dafay bàyyi bor.
Ñu bëggoon koo fay. Loolu suñ ko waxoon.
Kuñ ci dimbali.
Wax dëgg Yàlla, sénégalais yëpp, kenn ku si nekk Fambaye sam Fambaye.
Ñu fayal ko bor yi.
Waaw, mais yaa ni ko woon da nga koy jox nangam, da nga kaa war a jox. Ah, wax dëgg Yàlla, kooku dafa mel ni yow leneen a la ñoram.
Tubaarkàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu, kooku mooy Jimbori.
Ah, waaw.
Sacré Jimbori. Ndeye Gueye, man fi ma lay laaje rek ci côté boobu moom mooy est-ce que du tamit wax rek moo indi wax, moo tax ñu wax yenn yi jëmee ko ci Wally Seck, mais quand même xëy na jubluwuñu ci comme li Jimbori wax nii.
Dama rus, dama rus. Je suis trop honte. Billaay, dama am gàcce parce que li ma waxoon keroog rek laay waxaat tey. Dooni diw baax na, suba nga ne bon nga, bon na. Parce que am na ko commentaire léegi daal ne papay Fambaye dañ ko waxloo.
Si si.
Dañ ko waxloo. Loolu la kooku commentaire léegi léegi. Dañ ko waxloo.
Mais paa bi magum jëmm la.
Noo déglu rek Jimbori. Man xawma woon ni Fambaye Wally Seck moo ko indi Dakar, parce que man dégguma loolu man.
Mais man mosuma dégg loolu.
Parce que man, d'après li ma déggoon ci sortie yaayu Fambaye bu njëkk ba bi Fambaye du dund, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Yàlla na àjjana di noflaayam. Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man li ma dégg yaayu Fambaye wax ko ak Fambaye, ñu ne xaw ma état bi ñoo ko indi woon, loolu laa déggoon non.
Waaw, ci ndimbalu préfet bu Dagana.
Ci ndimbalu préfet bu Dagana.
Effectivement.
Loolu laa déggoon. Kon bu ñu retourné tey ni Wally Seck moo fi indi Fambaye, loolu musuma ko dégg. Maa ngi koy soog a dégg tey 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 nii fii ma toog nii fi laa ko déggee. Dama cee rus parce que beneen bi si topp mooy Fambaye ay ñaan la gën a soxla que ay détails. Fambaye bu ko xaalis rek doon faj, kon defe naa ba mu waree dem, suñu borom da koy yóbbu mu dem tukki faju ñëwaat. Mais Yàllaa ni woon du jot ci xaalis boobu, du dëgg. Liñ naan nag Wally Seck ñëwu faak dugg na fi. Wally Seck du question li ma koy fréquenter wala li may ànd ak moom. Non, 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 nekkuma fi tey pour Ndeye Gueye bu Wally Seck. Dama fi nekk pour en tant que chroniqueur, ah. Chroniqueur. Moom laa fi toogee tey, ah.
Chroniqueuse.
Chroniqueuse, loolu laa fi toogee tey, comme li ma waxoon Ami Ndiaye keroog rek, maquilleuse.
Waaw.
Comprendre nga, loolu laa fi toogee. Mais Wally Seck mooy artiste bi gën a chargé ci Sénégal, mooy artiste bi fi ëpp ay programme ci at mi ci Sénégal. Amul benn temps nag.
Moom benn guddi ñaari programme lay.
Benn guddi ñaari programme ba ñett. Il fallait que ñu comprendre ko ci loolu. Peut-être amoon na yéene jaale ji Fambaye, mais Yàlla dogalu ko. Walla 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 ngal la papa, ngal la yaay, bu mu tax mukk ngeen di génn di wax, parce que tey yéen a fi taggoon Wally Seck, seen doom ja ca àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexeñu taxaw gërëm Wally Seck, ngeen ne moo fa bàyyi xaalis bi.
Da ngay seet lii rek, jël Ndeye Gueye tuddee ko Aline Badara Sy.
Ku ma tuddee Aline Badara Sy?
Ka ci régie bi la daa juum.
Duudu garaaw, Duudu yow, Duudu wérul di. Du da nga fàtte ni wérul, xel mi yëpp ñëwul di. Yaa ngi may dégg? Ngalawaay bu daray àdduna tax ñu leen di waxloo ngeen génn di wax. Ah, suñu rakk nag Fambaye, ñu ngi koy ñaanal ndax dañ ko war a ñaanal, ndax ay ñaan rek la yittewoo. Xëy na Yàlla dina indi leneen lu gën lii te Yàlla na gëj foofu. Mais suma frère Fadel Dakar Buzz, ma koy wax ni ko ñun ay confrères lañu, ñu ngi leen rafetlu, seen liggéey rafet na trop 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 trop, Fadel. Mais entre télé ak télé, fu dara xajul dara xaju fa. Te yow sama frère nga, sama xarit nga, dama la naw, dama la fonk, Fadel, je te respecte beaucoup. Billaay wallaay tallaay, am na yenn yoo xamante ne xajul suñu diggante. Jërëjëf.
Voilà, mu ngi noonu, comme li Ndeye Gueye wax rek, liggéey bu rafet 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 la ci waa Dakar Buzz def du début à la fin. Ñoom ñoo def liggéey bi nga xam ne moo tax Fambaye ñu bari xam ko, ñu bari jàpp ci ay yëfam. Donc nag félicitations à vous, di leen wax ne itam yéen ngi def lu am solo ci côté social. Loolu Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët, àdduna teg nañ ci seen bët. Mais comme li Ndeye Gueye wax, ñun ñëpp Ay confrères lañu.
Comment il s'appelle?
Nañu dimbalante ci yu baree bari bu ñu amee lu ñu laal.
Doudou, Un certain Marème Fall.
mu xaw a kii donc. Nañuy rafetal, waaw.
Marème Fall, soo ñu mënee jox sa numéro, dugal ko fii, ma dugal la ci direct bi. Un certain Marème Fall nee na papay Fambaye dañu ko waxloo te ñoom dinañ ko topp ba mu sës, dinañ xam ki ko waxloo kan la, te ñoom Dagana lañ dëkk te dinañ wax ki ko waxloo.
En tout cas nañu ñaan pour que doo seen doom di Fambaye mu tëdd. Ñu bu ñu mënee daw média bi, nañ ko daw. Bañ a toog di waxati. Parce que wax ci média ak ci sa doom ji nga xam ne dëddu na àdduna, vraiment leneen moo fa waroon a nekk, comme li Jimbori wax. Ñu toogoon ñaanal ko. Wala boog mu amoon sax bor bu ñu war a bu leen të. Ñu toog génn média bi yëpp mën nañ leen cee jàppale. Parce que Feeling Dakar ñu ngi fi, Dakar Buzz ñu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, te ñun rek bu ñu engagé woo war nañ mën a fay ay borom su fekkee ne am na.
Waaw.
Su doon am na, parce que Feeling Dakar barki démb rek la fi PDG bi jël en charge ay loyer ki nga xam ne moo di Memba. Loolu yëpp pour dimbalante ak loo xam ne ci suuf la koy def. Mosul bëgg sax ñu wax ko. Memba mooy benn waay yoo xam ne foofu la toogoon net li histoire bu triste boo xam ne jaar na ci.
Mooy ki ñu fekkoon ci buuju Maane.
Waaw.
Waaw, kooku kat Bamba.
Da cay def lu am solo.
Bamba, Mbemba moomu ay yëfam dafa desee leer. Mbemba moomu kan moo ko jëloon émission kii?
Tima moo ko jël.
Tima. Mbemba Bamba, da ngeen ma koy indi laatal jeudi.
Dana ñëw famem ñëw.
Man ma jàkkaarloog Mbemba, man dey kay. Mbemba ay mbiram dafa desee leer tuuti tuuti tuuti.
Incha Allah.
Dégg ngeen de, Bamba lijjantil ma loolu.
Loolu moom dana am, incha Allah. Donc ñu ngi rafetlu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ci commentaire yi. D'abord Ndiaye Awa, merci beaucoup, je suis de retour après absence bi nga xam ne jotoon naa ko def. Maa ngi lay gërëm bu baax yow itam, ndax chaque jour nga laajte ma. Donc jaajëf ci topp gi nga xam ne yaa ngi ñu koy topp. Donc li ñuy wax ci cas Fambaye loolu la woon, ñu clos débat boobu, di ko ñaanal suñu borom encore une fois ci barkeb ñu baax ñi fi nekk, ci daraje Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, yal na yërmande dotti ci kawam, te leneen loo xam ne cat la ak la ca aju, Yàlla bu mu ko fa fekk foofu mu nekk. Donc
Waaw, internet yi ñu ngi leen di nuyu, ah yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi commentaire. Merci beaucoup, ah merci beaucoup ci commentaire yi. Gën leen a commentaire rek, ngeen laal bësal ma kër yi bu baax a baax. Te waxal ma ci mbaxor yi, mbaxana Jimbori bi fan la ko teg. Mbaxana bi dafa may énervé quoi man.
Léegi yaa ngi tooñ.
Mbaxana bi dafa may énervé daal.
Léegi yaa ngi tooñ. Waaw, nañ jàll ci beneen cas balaa cas di am ci biir plateau bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.